Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Li ci gën a fës nag doon tàngaay bu tar boo xam ne ñu ngi koy séntu ci biir dëkk bi, rawatina nag ci diggu réew mi jëm ba boori penku. Ma mbokk yi, bu loolu weesoo, danañ nemmeeku tamit poussière boo xam ne dana jógee diggante Mauritanie ak Mali, waliyaan nag dugg ci diggu dëkk bi jëm ba boori ba gànnaar. Li moo gën a fës ci xibaar yi, mbokk yi, jàllal ci leeral ko animation satellite bi. Suñu nataalu image satellite moo ñuy wan asamaan soo xam ni dana ami niir yu bëri ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina ca boori sow, waaye tamit niir yu takk yoo xam dana jóge boori Guinée ak Mali. Niir yooyu nag moom la ñu yaakaar mu di taw ci bëj saalum ak penku réew mi. Mbokk yi, guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba, asamaan si niir yi dana takku ci boori sow dëkk bi, diggante Ndakaaru jàpp boori Mbuur, Thiès, waaye tamit ca Ndar ak boori Podor. Asamaan su xaw a leer ci diggu réew mi jëm ba boori penku, ak niir yi takku ci diggante Kolda jàpp boori Kédougou. Température yi dana wéy di dal, mbokk yi, ci boori sow, 20 degré ak 1 jëm ba 20 degré ak 4 la ñuy séntu diggante Ndakaaru, Thiès, Mbour, waaye tamit ca Ziguinchor ak boori Ndar. Mbokk yi, bu ñu demee ba ci boori penku, foofee température yi dana gën a kawe, 30 degré ak 3 la ñuy séntu ca boori Matam ak Bakel, muy température yu gën a kawe ci guddi gi. 30 degré ak 1 ca Tambacounda, 20 degré ak 3 ba 4 diggante Podor, Linguère, Kaffrine ak boori Kédougou. Mbokk yi, ëllëg ci diggu bëccëg gi asamaan si dana leer, jant bi moo fi gën a fës. Mbokk yi, dana tàng lool ci réew mi, rawatina diggu dëkk, diggu réew mi jëm ba boori penku. 40 degré lu teg la ñuy séntu ci réew mi, 40 degré ak 4 jàpp ba 5 mooy température yi gën a kawe, ñu ngi koy séntu ca boori Podor, Matam, Bakel, waaye tamit ca Kaffrine, muy tàngaay bu tar boo xam ne nañ ko nemmeeku ci gox yooyu le. 40 degré ak 2 ba 3 ci li gën a fës ci diggu réew mi, rawatina boori Diourbel, Kaffrine, waaye tamit ca boori Tambacounda. Température yi dana dalee ci 40 degré jàpp 40 degré 4 ca boori bëj saalum réew bi, diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak Kédougou. Bu ñëwee ba boori sow, mbokk yi, température yi dana wëy di dal ca Ndakaaru, 20 degré 7. Mbokk yi, 30 degré 5 la ñuy séntu ca boori Mbour, Thiès ak boori Ndar. Diggu bëccëg gi nag, gannaaw tàngaay bi, li gën a fës mooy poussière boo xam ne dana jógee ca boori Mauritanie ak Mali. Li koy andi nag mooy ngelaw penku bi nga xam ni moom la ñuy gis ci suñu nataaluk tey gile. Penku boobu, ngelaw penku boobee dana jógee Mauritanie ñëw nag ba ci diggu réew mi, andiwaale fi poussière, muy poussière boo xam ni dana wàññi gis-gis gi bu baax ci diggante bëj gànnaar ak diggu réew mi. Mbokk yi, li ma gënoon fës ci xibaar yi ci tënk, tàngaay bi dana fi desandi, dana tar lool ci diggu bëccëg gi, dana ànd ak nag poussière ci boori bëj gànnaar ak diggu réew mi. Li leneen li gën a fës ci xibaar yi mooy maanaam ay taw yoo xam ni dana wëy diggante Guinée ak Mali, dana laal tuuti nag bëj saalum ak penku réew mi. Mbokk yi, li ma doon xibaar yi, ñu jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo. Mën ngeen wëy nag di ñu topp ci suñu xarala yi ci Facebook, ci X, Instagram, YouTube ak www.anacim.sn. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg incha allah.